Ab dëkk bu tàng nga mën koo gis ci kaw asamaan si, nit ñi di dox boole kaak ñaq. Mu mel ni lenn rekk moo leen mën a jàppale ci tàngaay bi, muy lii ventilateur. Ba tax na ñi koy jaay ñu ngi siy gis seen bopp.
Ay 9000 ba 10 000, 12 000, yooyu moo gën a dox nag. Man qualité yëpp laay jaay, damay jaay yu jar 30 000, ay 20 000 yëpp, mais hivernal nag moo ci gën a dox nag, moom lañ gars yi gën a bëgg. En même temps am na beneen marque bu génn boo xam ne Global Air la tudd. Boobu tamit ventilo bu am doole la, bu neex tamit, boo xam ni instant yi toll nii moom tamit li gën a dox si la bokk. Mooy yu ndaw yi, waaw, mooy caat bi quoi, moom la tuddee caat.
Réparateur ventilo yi ñoom tamit kenn demul ñu des. Ñu ngi fii ci benn place réparateur. Moom dafa am ay apprenti yu ndaw yu koy jàppale. Mu ngi ñuy wax lan moo waral ventilo yi di yàqu.
Bu dee moteur de panne, mën nga fay ba 8000, mën nga fay ba 6000, mën nga fay ba 5000. Bague bi day yàqu lu bari, moteur bi day yàqu lu bari. Day lakk wala mu jàgg rek après. Loolu moteur yi ñoo dul baax instant yi, moteur yi gars yi defar du qualité quoi. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax. Xam nga rek liggéey moom sa waay moom moo gën may ma daal. Même boo si gagné 10 dërëm sax moo gën may ma wala dimbale ma, parce que liggéey moo ëpp solo daal lépp.
Soxna si ñëwoon doon defarlu ci ventilateur am, gis ni dëkk bi moo tàng te xandal gi lu am solo la.
Dama ñëwoon démb indi sama ventilo, mu defaral ma, ma ñibbi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ma kontaan ci loolu. Ma indi beneen ay timis yooyu, ma indi beneen biy taxaw, amul woon pied, mu defal ma ci pied, ma indi ko waat, mu war ma defaral pour ni muy tourner dafa kiiwul, da dul tourner. Ventilo moom lu am solo la. Fan yii dafa tàng, dëkkuwaay yi ñoo xat nag tamit, dëkkuwaay yi xat te dafa tàng aussi, te de fan yi moom baisse tension dafa am, mooy gaaw di yàq ventilo yu bari.
Dëkk bi wéy di tàng, rawatina ci jamono nawet bi ñu nekk. Mu mel ni lenn moo mën a dimbali askan wi ci tàngoor bi, muy ventilateur. Moo tax jaaykat beeg réparateur bi seen bàmba mu ngi ciy maase.